Fexe ba jigéen ñu nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar di def seen liggéey te duñ ci am benn jafe-jafe moo waral enseignante chercheur ya ak ñeneen ci administratif ba doon amal ab panel niki tey ci suba.
Tey dañ fi daje pour waxtaan ci lu jëm ci mbirum jigéen ñi. Mbirum jigéen ñi ci biir liggéey bi ci Cheikh Anta, muy jigéen ñi nga xam ne dañuy jàngale ak di def ay gëstu, muy jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci administration bi, muy jigéen ñi nga xam ne tamit dañuy ñëw di jàng, muy étudiante yi. Léegi dañoo nekk di xool nan la ñuy def pour teg benn kuréel, benn en tout cas fenn foo xam ne ñoom ñëpp dinañ fa di tase di waxtaan ci li ñu bokk, mooy le statut de femme, c'est-à-dire li leen boole en tant que jigéen, nan lañ ci mën a def pour kenn ku ci nekk sa liggéey nga liggéey ko ci dignité, kenn bañ la buntu xataal, kenn bañ la xatal.
Amadou Ali Mbaye muy recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar doon teewee ndaje ma di xamle ay jéego yuñ jot a def, ne sax dina fexe ba gën a jàppale jigéen ñee liggéeyee ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Dëkk yu bëri li ñuy def dafa am lu ñuy wax aussi discrimination positive, mooy que ni segment yi nga xamante ni dañuy jàpp ñoo gën a néew doole, dañuy xool nan la leen di dooleelee. Te loolu tamit ñun dañ koy def fii si université bi, du rectorat rek mais département yëpp bu ñu def ay recrutement ñu si bëri dañuy boole genre seen critères yi, gën a jox poids jigéen ñi. Bourse yi itam bu ko jox ak yenn financement yi tamit dañ bàyyee su xel bu baax jigéen ñi, te loolu dañu bëgg mu gën a yokk. Moo tax ñu daje fii pour waxtaan nan la ñu gën a mën a améliorer place jigéen ñi si société bi.
Madame Aram Ndoye Gueye mi présidente de la cellule genre ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar di xamle ni léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe ci bu ñuy tabb jigéen ñi.
Poste de nomination yi dina yomb pour nga nommer jigéen, mais poste électif moom mooy problème bi nag. Te malheureusement ou heureusement, poste yi mel ne décanat yi ak direction institut école yi, yooyu ay élection la, parce que fii université démocratie boobu fii dox. Bu fekkee yow ñemewoo, parce que yaa ngi naan ah man de man est-ce que dinañ ma jël, est-ce que du ma perte, ragal perte, sa ragal perte bi du dara. De toute façon ñëw participer ci élection rek mérite la.
Ndaje mi nag ñu amal ko ci teewaay jigéen ñu bari ñu doon waxtaan di sottante xalaat ngir nu ñuy def ba gën a jëm kanam.